Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dañuy dem ci nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Dañu gis mara yu bëri dañuy génn di wax ci moom, surtout avenir politique am. Nan ko nga jàngate loolu nag?
Man xam nga la ma gëm mooy nit bu fekkee da ngay xeex mbir, da nga koy xeex te jëmmi suñu borom ji tax. Bul lal benn intérêt ci ginnaaw. Man bari na ay sorties yu ma def di wax ci Ousmane Sonko, ñu bari dañoo jàpp ne xam naa Ousmane Sonko te sama bët bi mësuma koo gis. Xaw ma ko, xaw ma ko xam, bëgguma koo xam. Ndax bari na ñu koy def, liñ ciy chercher mooy ay intérêt personnel yoo xam ne mën nañ ko dund tey wala loo xam ne mën nañ ko dund ëllëg. Man gis naa ci ñoo xam ne dañuy woo ay nit naan leen dañuy génneel Ousmane Sonko ay sarax, ñu leen yónnee ay xaaj ñu koy lekk.
Ah bon?
Te man jafe-jafe Ousmane Sonko bii, barke alxuraanul karim, ñàkk naa ci lu mat 3 millions ci diir su gàtt, ci génn ci dëkk bi, ci def ay mbir yoo xam ne la ma ca jublu mooy suñu borom may ko aafiya, may ko tawfeex, may ko jàmm. Te xaalis boobu kenn jox ma ko, ci sama alal la bàyyi ko. Te man xaw ma Ousmane Sonko. Li waral ma di ko def mooy discours bi nga xam ne moom la porté ak fa mu ko teg, fa mu ko jëlee ak fi mu ci jaar ak fi mu ci yegg. Ma liir ko xam ne lii dëgg la, moo tax ma di ci sonn. Kon bépp sëriñ buy génn di wax ci mbirum Ousmane Sonko, gis naa ñoo xam ne dañuy taxaw naan man la Mara Sonko. Lan mooy Mara Sonko? Nit ki doo nekk sa Mara bopp, wala nga nekk nit koo xam ne da ngay nekk njariñ ci askan wi. Waaye koo xam ne yow lépp li ngay def ay intérêt moo tax nga di ko def, ak ay mbuxum yoo xam ne mi ngi ci sa ginnaaw ak yoo xam ne yaa ngi ko ciy xaar ëllëg. Bu neexee tey dina naqari suba. Nit ki li ngay def na Yàlla suñu borom rek tax. Man képp ku jàpp ne damay xeexal Ousmane Sonko ngir intérêt, yaa ngi nax sa bopp. Man Ousmane Sonko damay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla naa dund ba dee du ma ko gis, ndax gis Ousmane Sonko amuluma njariñ. Man li may jariñ mi ngi jaan bàyyi ko ci Yàlla suñu borom. Ki may Ousmane Sonko, kiy baaxe Ousmane Sonko moo may may. Man loolu laa gëm te foofu laa wéeru. Kon nañu bàyyi yi nga xam ne dañ koy def di ci lal benn intérêt. Man gëwma loolu. Am na ci sëriñ soo xam ne it xam naa leen, la ñuy def seen diggante Ousmane Sonko Yàlla rek moo tax, ndax situation ba moo fa toll, kenn waratul toog di xaar wala nga ciy séentu benn intérêt. Gëm naa ne sax parti bii di Pastef, xaalis ba nekk ci seen bureau ya jot na ñu génne ko, xool ñanu doyloo ci wàllu ñaan, ñu yëkkati xaalis boobu jox leen ko, ndax am na lu ñu ci war a def loo xam ne du mbirum caaxaan. Waxoon naa leen ko sama sortie bi passé ne leen état bi dafa jëfandikoo ci wàllu mystique lu baree bari ngir sànq jëmm jooju di Ousmane Sonko, te man ma xam ko zaahiran wa baatinan. Kon tollatun fu ñuy toogee di layaam layaamal wala ñuy tappattali bët, yëf yi tollul foofu. Nit ki am na fooy toll da ngay taxaw résister, nga wane sa bopp, lu la cay fekk fekk la ca. Ndax kenn ku nekk xam ne ne injustice bi ci réew mi bari na. Te man li ma ci jaaxal mooy jàpp gi ñuy jàpp nit ñi di tëj ci benn camp rek lañ koy jëmale, muy njabootu Ousmane Sonko. Tama xam ci njabootu Macky Sall ñoo xam ne li ñuy def suba ba ngoon ci jalgati yoon képp lañ ko teg.
Voilà, mais dañuy dem ci nga xamante ne moom moo di Cheikh Tidiane Niass. Dañu gis bu mu defee sortie mu wax ni que tas parti bii di Pastef, tas l'islam moo ko gën a yomb.
Loolu waxi dof la.
Naka nga jàngate loolu?
Loolu waxi dof la, du waxi nit. Gis nga nit bu la mbooloo jay wala ngay wax nga toog di wax loo xam ne wax l'islam ak parti Pastef lan lañ jote? Yow l'islam joo xam ne bañ koy xeex booba sa baay néew fi, sa maam néew fi, ku toll ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor jaaseem ji ànd ak sahabaam rayante ba l'islam ji taxaw, nga naan ay tas l'islam. Yow moomu la ñuy tas sa kër wala ñu tas sa njaboot wala ñu duma la. Wax jooju de waa Jamra sax war nañ ko cee porter plainte, ñu teg ko ci yoon, ndax mbirum l'islam moom di mbirum caaxaan. Ndax jomb ne kenn ku wax ci sa baay lu la neexul rek nga am lu la naqari wala nga ne diffamation la, dem porter ko plainte. Kon jàpp naa ne waxam jooju du wax waxi teggin, du waxi nit ku yaru. Na xool waxam ji, am na loo xam ne adduna bii jëru ko. Lii muy xeex nii, ndigalu Yàlla suñ borom moo ci jiitu, na jiital Yàlla. Da ngay gis koo xam ne day war a def lii, nga di ko ko digal, mu naan nit a ma ko digal. Yow da ngay bàyyi ndigalu nit di bàyyi di da ngay bàyyi ndigalu Yàlla di jëfe ndigalu nit. Bu ndigalu suñ borom taxawee kay, ndigalu nit moom dafay dàqu.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sax yeggoon na ci bu la daan liggéeyloo, waxtu suñ borom bi jot nga ñàkk koo julli, day ñëw fa liggéey ba yamoon lépp dañ koy yàq, bu dee aw sàkkere dañ koy dindi, nga dem julli ji ba ñëw soog continuer waat liggéey ba. Kon kooku ndigali boromam la jiitu ci lépp. Ñooñu ñëpp lan moo leen taxoon di xeex démb ak barki démb? Sidi Hadji Malick lan moo taxoon mu téye jàngoom bii xeex ko intelligence ba samp zawiyaam yi fépp ci réew mi? Lu dul diine l'islam, culture ba mu amoon ci di xeex ba taxawal la mu bëgg a taxaw te xaddamul, lan moo ko waral lu dul diine l'islam? Kan mooy seen sëriñ ñoom ñëpp? Du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo ko taxoon di xeex subaa ngoon? Lan moo ko taxoon di sonn? Lan moo tax mu daan xare te xare ba mu jiital ci xel ak culture, wax ne ku beru di jaamu Yàlla ak jigéen ak ndaw bu leen dal ci kawam? Te nit ñi asanoo ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi, kenn ku ci ne xam ne tegatul ci yoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola dafa bokkoon ci li nga xam ne daf ko jiitaloon, wax ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexkat yi nañu bàyyi loolu xel. Diine jooju taxaw tàmbalee ci benn ba egg si fii di ay siècle siècle.
Yow mbirum politique mi tax nga taxaw naan tas diine l'islam moo gën a yomb parti Pastef. Parti Pastef ñëpp xam nañ ne li ñu porté dëgg la, te sénégalais yi ànd nañ ceeg ñoom, te dañ koy xeex ba jusqu'au bout. Mais booy wax da ngay wax luy jariñ, da ngay wax loo xam ne ku ko dégg jariñoo ca. Xam-xam liñ mën a wax te duñ tudd, duñ dal ci kaw diine bari na. Ku amul xam-xam na nga noppi. Réew mi ku fi amul xam-xam mënoo wax lu nit ñi dégg, da ngay wax ba sonn. Ay kaañ lañ lay jàppook di la partage ci réseaux sociaux yi, nga jàpp na yaa ngi def bës, fekk la ngay wax moo amalul njariñ askan wi, ñu lay dóor ci kaw askan wi, nga jàpp ne yaa ngi ci yoon. Man nag wutuma bës, bëgguma ko. Lan mooy bës? Wax dëgg nit ñi partagé ko, loolu mooy bës. Bu dee loolu mooy bës, man Yàlla bu ma ko am. Man li may war a wax laay wax ak fa ma ko war a waxee, taxaw fa ma war a taxaw.
Alors
soxlawuma ay mbirum bës. Ku koy wut naan am na ñu may woo naan ma li ngay wax di dal ci kaw da ngaa bëgg bës. Ma ne leen yéen xamoo leen li ngeen wax. Man ça fait 4 ans maa ngi ci réseaux sociaux yi di wax. Bu ma bëggoon ay bës, xam naa yoon wi may jaar ak waxeeti wax ya may wax ba am bës.
Alors sëñ bi dañuy Dañuy xuus ci diine ji rek.
Loolu intéressé wu ma man.
Ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Aziz Ndiaye du moins, dañu gis millions yi nga xamante ni jël na ko def ko ci jumaa yi Tiwaawan ji. Acte boobu noonu, acte bu noble boobu, naka nga koy?
Loolu lu rafet la. Murit yi, Tiijaan yi, xaadir laa, réew mépp ñoo war a jóg génne seen alal, ñu jox ko Serigne Mbaye Sy Mansour, mu def ko ci jumaa yi Tiwaawan ji, mu àgg rafet mel ni palais, jullit yi di ca julli. Ñun yooyu la ñu soxla. Waxoon naa ko fi, maam Abdoul Aziz Dabakh ba muy sol daalam wi di wër réew mi, fenn fu nekk mu dem fa, lu ñoŋal diine ji ak lu boole këri diine yi. Dimension boobu fa lañ war a doxee. Murit ak tiijaan ak ay xaadir nekkuñu ay noon, ndax ñi ngi jàmmook ñi nga xam ne ay chrétien lañ te bokk réew mi. Lu ma tee ñu jàmmante suñu biir? Aziz Ndiaye li mu def loolu la war a def, jàmbaar la, njëkk koo def tey.
Macha Allah.
Acte yooyu man yooyu laay apprécier. Man ci yooyu laay joggi, ñiy def yu mel noonu man ci ñooñu laay waxal. Xam lay farata, am sa alal, xool lay farata nga def ko ca. Man loolu laa gëm. Am nañu yor ay milliards, kañu dàqalool kër sax duñ ko ci dimbale. Kon acte boobu acte bu noble la. Yor alalam ji mu lew ko doom, mu yëkkati ko def ko fa mu ko war a def. Ñëpp dañoo war a taxaw ci loola ngir liggéey bi yegg ci jàmm ak ci salaam. Ñuy gàmm ji Tiwaawan, dem di fa fekk jumaa ju mel ni palais, di dugg ci biir di ziar ak di ñaan. Loolu moo gënal Yàlla. Yàlla loolu moo tax mu wàcc nu ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Bari na ñoo xam ne dañuy wax aaya bi te duñ ko teewlu. Wàccewu ma nit ak jinne ci kaw suuf lu dul ñi di ma jaamu. Leneen loo fi def lu wuuteeg jaamu, kon ëllëg boo tageeg suñ borom mën na laa daan ca loola. Kon Aziz Ndiaye bu defee acte boobu, acte bu rafet la. Maa ngi ko ciy sant, di ko ci ñaanal Yàlla. Xaw ma ko, xaw ma ko xam la mu def rek, man loolu laa gis, apprécier ko. Te loolu ñëpp xam nañ ne lu rafet la. Ci foofu laa ciy taxaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, acte bu noble la aussi tamit. Diine l'islam moom mooy lépp. Mais dañuy gis nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall ak Karim Wade, dañu ni moment bi mën nañu bokk ci élection yi, te ñu ak li ñu teg ci seen ndodd auparavant que dañu sàcc alalu réew mi, comme ni ñu koy waxee, par rapport ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni di toppewuñu ko dara, te moom bokkam nekk loo xamante ni si leeragut. Loolu ban kii nga ci am, ban impact la am ak ban jàngat nga ci am?
Khalifa Sall bu dem élection, loolu yokkul dara Sénégal. Karim Wade dem Sénégal dem élection, loolu day nasaxal sunu réew. Ndax Karim Wade, man li ma jaaxal ci moom, man mosuma koo gis ci benn plateau mu toog ma natt xam-xamam xam ne fii la toll. Lenn laa xam ci moom, muy baayam moo nekkoon président, jox ko ay fonction yu bëri. Yow mi bu sa papa nekkoon président, bu la neexoon nga yor ay juróomi fonction. Loolu daa tax nga xarañ? Loolu daa tax nga am xam-xam? Ki ñuy jariñ ci sunu réew mooy kii nekk ci réew mii di bokk ak ñun sunuy naqar. Bu nu amee jafe-jafe mu taxaw wax fa mu war a waxe wala mu dox ci ay jéego. Waaye ku tëdd Qatar gee di nelaw di lekk say milliards, toog ba bientôt ñu ne élection yi ginnaaw suba la, tout 6 mois moo ci des, nga bëgg a ñëw ci sunu réew mi jiite ko. Yan sénégalais ñoo lay fal? Xanaa du sénégalais yi yeewu de. Jàpp ne fal Karim Wade mooy falaat PDS, te kenn xam ne, kenn ku ne xam ne tere seen taxawaay ci réew mi bu dul woon ak Ablaye Wade, kon lu bari dana na sax, ndax ñoom jàppale wuñu Ablaye Wade, ñu ci bari dañ koo yàqal. Milliards yi leen Ablaye Wade daan jox ñu war koo def ci réew mi, lu ci bari dañ ko laan lekk. Idriss Seck, jamono bi muy sàcc ay milliards yu bari boobu mi ngi ci PDS. Kon ñooñu ñoo nekkoon magi PDS. Indiwaat fi Karim Wade mooy indiwaat nga leen fi ñoom. Dinañ raxas seeni paan ak seeni valise ñëw teg ko. Lépp lu fi milliard dinañ ko ci sol ba mu fees, ñu dem ak moom. Te boobaa Karim ab pion dong lay doon bu ñu utiliser. Wolof ba mu war a dégg ngir mën a taxaw wax sénégalais yi luñ mën a dégg ak lu leen convaincre sax dafa nekkul ci moom. Buy jiite, ban Sénégal lay jiite? Sénégal bi nga xam ne 2021 ba léegi mi ngi ci guuta, soxla ku ko dimbale, soxla ku ko waxal. Nga tëdd Qatar di nelaw, xëy suba ba mu neex la nga bëgg ne ñëw nga koo jiite. Maa ngi déglu sénégalais yi ba xam dinañ ko fal. Man de buñ falee fii Karim Wade ci réew mi, ma xam ne sénégalais yi bari na lu ñuy wax nekkul ci ñoom. Te man gëw ma kuy wax te la ngay wax nekkul ci yow. Lépp nit ki lépp lu muy wax Na ci jiital dëgg. Ak kum mën a doon ak ku la mën a jur, man foofu laa taxaw. Karim Wade ak Khalifa Sall seenu benn bokk ci ay élection amul benn njariñ. Lanu luubal ci ay milliards, état bi moo leen sanctionné. Ñu taxawoon ci fay ko, état bi bañ loolu. Kon mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu fay xaalis bi ñoru leen, éliminer leen politiquement moo leen ñor. Bi ñu demee ba gis ne menaces yi bëri na ci Ousmane Sonko ngir fi ko askan wi teg, ñu bëgg a ñëw jël ñaar ñooñu dóor ko ci kawam. Ci koo xam ne nee na liggéey naa 15 ans impôt et domaine, amul benn nit bu mën a taxaw wax dërëm bu ma ko lekkal, du société, du nit koo xam ne personnellement moom la. Te ñu wax ci ay moom seede yoo xam ne nit yëkkati na ab xaalis ba taay jox ko ko, mu dellawaat ko ko, xamal ko ne ko loolu yëkkatuma. Mënuñu koo toppee benn dërëm ak discours bi mu porté, ñu bëgg koo xañ mu bokk ci élection yi. Loolu Sénégalais yi ñoom ñooy xool lam leen jaral ak fa leen mbir mi toll ak fañ jëlee xeex ba ba yegg si fii. Bu dee dañuy toog di xool ñu koy nasaxal, ñoom ñooy dundaat seeni situation yu métti de. Man aw ma jafe-jafe de. Man maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi te du ma banque. Li may xeex ñoom ñoo tax ma di ko xeex. Ousmane Sonko buñ ko bàyyee ci jàmmam dana dund ba dee du am jafe-jafe.
Alors Ousmane Sonko moomu sax moom Pape Alé Niang, ginnaaw seen grève de faim bi ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di urgence, situation boobu noonu.
ndax suñu borom dina ko suturaal. Waaw, loolu maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati te fëgg seen bopp. Waaye dafa ñaaw lool ci ab état ngay xeex ak nit ba ñëpp xam ne ne xeex bi ngay xeex tegoo ko ci dëgg, ba ay lor na leen caa fekk te amul kenn ku mën a jóg wala mu wax ngir loola dakk. Loolu dama koy ñaaw ba fa ñaawlu yam. Bu ma jàkkaarloo woon ak Macky Sall dinaa ko wax lu mu mën a dégg, loo xam ne dina xam ne lii mu nekk du yoon. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jege ak war koo waxal lañ koy wax nekkul dëgg, ñooñu seeni intérêt personnel moo leen bàyyi ci biiram, te balaa mu ko doon xam mu wane ginnaaw tey. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ci biiram sax di woo ñeneen di leen jox ay xibaar wala ñu ne wax loo xam ne da ngay xam ne ñii ànduñoo Macky Sall. Kon na xam boppam te xam ne réew mi dénkuñu ko ñooña di wax ak moom, moom lañ ko dénk. Lépp lu war ca ñooña ak bépp jafe-jafe bu leen dal, na xam ne moom mooy responsabilité bi. Kon jàpp naa ne jot na sëkk ñu woyefal mbir yi te tegaat mbir yi ci yoon, ka suñ borom jiital ñu jiital ko, ndax moom def na fi diir bi mu fi war a def. Lu mu tële ak lu mu man ñëpp xam nañ ko. Lu mu tële ak lu mu man ñëpp xam nañ ko. Kon desaat ci réew mi mënu fee def lu ëpp lu mu fi defoon, te jàpp naa ne temps am jeex na. Kon dafa jot nag mu xoolaat boppam, xoolaat togaayam, te xam ne it suñ borom rafetal na digganteem ak moom, ndax lam ko mën a jox ci ay pouvoir lépp jox na ko. Kon jot na sëkk nag moom mu jeexal mbir yi ci jàmm, te xam ne sénégalais yi matal nañ sëkk àq ci seen diggante ak moom. Fañ la fal nañ ko fañ ko war a falee, bañ ko defee injustice jóg nañ xeexal ko. Moom mañ doon xeexal nag bu demee bay xeex di dal suñu kaw, na xam ne suñu boroom ubbi na bëtam bii di ko gis. Kon jàpp naa ne jot na sëkk nag ñu xam sunu taxawaay ci sunu diggante ak Macky Sall.
Dëgg la sëñ bi, avant ñuy tëj rek ñu laal li nga xamante ni moom moo di actualité, comme ni ñu ko gisee ñun ñëpp dégg ko dund bi yokku na tellement que li nga xamante ni moom moo di soble, gis nga li ñu wax ci kilo bi 1200 si je me trompe pas Ibrahima. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, dund bi seer lool lool lool, situation boobu tam.
Dund bi ba mu seeree dafa yàgg. Gis naa ñu affiché ay prix taf ko ci bitig yi, waaye loolu amul suivi. Suñu mbokk commerçant yi prix yu leen neex la ñuy jaayee suukar si ak soble beeg pomme de terre bi ngay xam ne ak ceeb bi nga xam ne li ëpp ci nit ñi li ñuy dundee loolu la. Loolu bu wàññikuwul nit ñi mënuñoo nekk ci jàmm. Ndax mënoo xëy suba ba ngoon am ab junni wala aw 4000 francs lépp nga dépensé ko ci li nga war a dund. Lan ngay denc? Kañ ngay tabax kër? Kañ ngay denc soxna? Situation yi kër yi metti na te doole ji bariwul. État bi ci yooyu la war a jëmale ab liggéeyam. Yaatal réew mi ci dund bu ñoŋ, ci nit ñi jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu santé ñu dem ci hôpital yi fekk fa ñu leen mën a faj ci njëg gu yéwén. Loolu mooy rôlu état. État liggéeyul liggéey bu gën a rëy veille ci soxlay askan wi ak ci seen yitte. Loolu dara jiitu gu ci dund gi stable. Dund gi stable, location bi stable, lenn lu ci nekk bu amee jafe-jafe dinañ def sorti wax def seeni communiqué. Buñ paree ca loola ña nga delluwaat ci seeni mbëri politique ak yeneen intéressé. Kon damaa jàpp ne ñii askan wi yitteelu leen. Fal gi ñu leen fal ngir ñu doxal la ñu war a doxal yitteelu leen. Fal gi ñu leen fal ñu di ci doxal, di ci gundaandaat, di ci jël ay avion, di ci lekk ba suur, di ci naan ba màndi, di dund la leen neex, loolu moo leen ci yitteel. Te loolu moo am. Dool jot nañu deltu ginnaaw. Assemblée nationale bi ñuy taxaw di wax te la ñuy wax daara amu ci njariñ. Assemblée bi dañ koo war a tas tasar, ñu xool ay nit ñu dëgg ñoo xam ne soxlay askan moo leen fa tax a toog, ñu teg leen fa. Antoine Félix Diome barki démb gis naa ko mu taxaw ci Assemblée nationale bi di wax, te moom wax naa ko ba tàyyi na dem jàngiwaat wax, waxam amul njariñ.
La muy wax askan wi déglu wuñ ko. Taxaw guddal say nopp di mbépp mbéppi suba ba ngoon, te la ngay wax boo paree ca poubelle ba lañ koy dugal. Ki lay wax loo war naa xam ne askan wi jublootul la, te lim koy wutal ci ay noon kenn xamul nu muy toll. Jot na nag ñu arrêté lii, jot nañu arrêté. Askanu Sénégal nañ jóg ñu taxaw taxawaay bu dëgër te xam ne ñii ñuy jàkkaar lool buñ arrêté tuuti rek ñu dal ci suñu kaw. Police ak gendarme xam nañ lii dëgg ak lu dul dëgg. Nañ jóg ñu xeexal mbir mi suñu bopp.
Dëgg la, am na solo. Laataa ñuy tëj rek, sëñ bi, damay def transition dugg si li nga xamante ni moom moo di wàllu ñaan. Mais nag tey xam naa benn point rek laa ci souligner, comme waxtu wi jot nañu te ñu ngi ñu koy signalé, li nga xamante ni moom moo di wàllu ñàkk doom, maanaam di sëy ba pare yeex a am doom wala sax amoo doom, n'est-ce pas? Loolu noonu da nga siy def ay.
Jërëjëf, jërëjëf. Ba tey rek di wax ne li may wax rek nañ ko bàyyi xel. Pour njariñu nit ñi la rek. Nañ ko déggee noonu. Jë taxu ko woon a jógit, waaye du teye ñu wax ci point boobu. Bari na koo xam ne dafa nekk ci sëy amul doom. Waaye ñu bari dañ naan ku góor ki la. Ñu bari dañ naan ku jigéen ki la bokk. Te mën naa nekk ci ku góor ki, mën naa nekk ci jigéen ki. Ndax góor ak jigéen pour ñu mën a am doom dafay am yëpp yoo xam ne war nañoo correspondre, ñu correspondre mu soog a mën a am doom. Bari na ku ci ñaan di la jox ay garab wala mu lay jox sunguf wala looy takk, loolu saafarawu ko. Mbirum doom mbirum suñ borom la. Man ki ma ciy ñaanal dama lay xam, xam saw tur, ku góor ki ak ku jigéen ki. La may ñaan defuma ko ci sunguf, joxuma ko ci saafara. Ci ndox laa koy def, ndox mu set mu laab moo xam ne la ma cay jarbu sama diggante ak sama borom la. Yow yaa koy naan, yow ku góor ki ak ku jigéen ki. Ak lu mën a xew, faaw rek suñ borom dana la kàttanal, faaw rek suñ borom dana la dooleel ba doom jooju nga bëgg mu tëla da nga koy am.
Incha Allah.
Ci amin wu yéwén, amin wu yomb. Moo xam ci ku góor gi, moo xam ku jigéen ki. Man nag soxlawu ma xam ci ku góor ki la, soxlawu ma xam ci ku jigéen ki, ndax la ma ciy jëfandikoo sama diggante ak sama borom la. Képp ku ma ci dégganteel nga am ci jafe-jafe, ndox ma ma lay jox boo ko respecté na ma la ko waxee, faaw suñu borom may la doom. Dimbale naa ci nit, du benn du ñaar. Am na lu ma sunu borom may ci wàllu ñaan. Wax naa la ne la am na loo xam ne sunu borom moo xar sama dënn bi def ko ci. Ci loo xam ne boo ñëwee ma yëkkati sama tànk bi wan la lu wér loo xam ne boo ko gisee doo ko werante. Te maa ngi ciy dimbale ay nit saahiran wa baatinan. Ci fànn gépp goo yaakaar nag maa ngi ciy dimbale ay nit saahiran wa baatinan. Am na lu ma toog lu wér loo xam ne ku ma dégganteel faaw sa aajo faju. Bu ma ko ci jubloo mu faju.
Alors mu nekk lu am solo, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo mbokk internet yi lay topp boobu ba léegi.
Maa ngi tàggu réew mi, doomi réew mi ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di wax ne saa yu ma yëkkatee sama kàddu di ko joyal rek lu leen di jariñ lay doon. Waaw, di wax ne nag damay dem ba damay gëlëm ci réew mi ni muy doxee. Lu ci bari wuute ko sax day gën fekke ko. Ndax da ngay wax ba fa sabaat jote, da ngay def la nga war a def lépp. Waaye daanaka ñi nu jiite lan bëgg a def rek la ñuy def, lan bëgg a wax rek la ñuy wax. Waaye nag tànk maa ngi ak sama bakkan bii du ma dañ ci di ko xeex. Damay jot ay ñaari pression laay jot. Am na ñuy woote ca waa boor bee, am na ñuy boore ci waa woote ci wàllu état bi. Di ma menacer, di ma menacer, di ma wax ay wax, di ma laaj foo nekk. Dawuma ci kenn, ragaluma ci kenn. Képp ku def say pexe ba fekk ma fi nga nekk, di nga xam ne mën nga fi fekk. Yoruma paaka, yoruma jaas, yoruma fetal. Waaye boo ma jubee di nga rot. Barki màggug laa ilaha illallah. Ba ci Macky Sall bu jéemee ci man rot ci suuf. Bu ko werantee rek na ko def. Barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu jéemee ci man rot ci suuf. Keroog lay mujj am jàmm.
Ah bon?
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu taxawlu foofu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.